La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ana wa ana.
Sëñ Moustapha Badiane, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm. Gars yi miin nañ lu baax a baax ci site bi. Tey nag xëy na duñu waxtaane li nga xam ne souvent moom lañ daan gis ci nga ciy wax, muy wàllum ñaan ak yooyu. Mais dañuy waxtaanee xew-xew bi nga xam ne am na, kenn xamul lu mu doon, ñàkk déggoo la wala ñàkk compréhension wala lan la. Muy attaque yi nga xamante ni jamono ji ki nga xam ne professeur Iba Der Thiam, communauté Niassène ñu ngi koy attaqué ci benn xëy na benn erreur bu ñu jàpp ne moom la def ci diggante Baye Abdoulaye Niass ak kii di El Hadj Malick Sy, noonu la. Waaw, est-ce que tey mën nga ñu si indi ay leeral lu waral lu merloo ñi nga xam ne moo di ëllu Niassène?
Waaw, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Yaa himmata cheikh uhduri lana bi hada al mahdar wal taatufi bi nazratin taati lana bi zafar. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di la nuyu Serigne Babacar, di nuyu ñi seetaan Infos Rewmi yëpp. Di wax ne xew-xew bi dégg naa ko comme ni ko ñëpp déggee, muy diggante maam El Hadj Abdoulaye Niass ak diggante maam El Hadj Malick Sy. Dégg naa professeur Iba Der Thiam. Dégg naa ñu ne dañu bind ci livre am mu wax ne maam El Hadj Abdoulaye taalibe maam El Hadj Malick la. Bu fekkee moo ko bind, loolu amul. Su fekkee loolu moo ko bind, loolu amul. Dégg nga, man ci gàttal ci loolu laa ciy wax. Mais am na benn message bu ma bëgg a lancer pour ñëpp bàyyi ko xel. Muy ñetti mbir yii. Su fekkee ne Sénégalais yi bàyyiwuñ ko, dana yee fitna bu rëy fii ci Sénégal. Muy ñetti mbir, maa ngi koy bàyyiloo xel nit ñi, ñi bàyyi ci xel. Bi ci njëkk mooy diggante maam El Hadj Abdoulaye Niass ak maam El Hadj Malick. Seen diggante li ni ci nit ñi di waxee ak liñ ciy wax ak ñi ci xamul di ci dugg di ci wax lu amul. Lu may ñoom ñaar ay xarit leen. Ku ci wax leneen, yaa ngi yee fitna.
Est-ce que mën nga ñu leeral diggante boobu nit ñi lan lañ ciy wax te muy erreur te ñu war kaa bàyyi?
Waaw, liñ ci war a wax, li nga xam ne dañ ko war a wax mu normal, mu baax, nga xam ne du yee benn fitna, mooy diggante maam El Hadj Abdoulaye Niass ak maam El Hadj Malick. Ay xarit leen woon, ay mbokk leen woon ci Yàlla, bokk tarixa tijaan te bokkuñu woon fu ñu naanee, di jëflante, di waxante lu baax ci ñoom ñaar. Diggante bi kuy wax lu baax te lu baax tax laa jóg, nga bañ a yee fitna, lii nga war a wax. Parce que maam El Hadj Malick bu nekkoon sëriñu maam El Hadj Abdoulaye, duñ wuutee ci masala. Masala maam El Hadj Abdoulaye ak maam El Hadj Malick mës nañ wuute ci masala ba Baye Niass wax ci ne loolu du dara, ixtilaaful ulama rahma. Wuutee borom xam-xam yi ci seeni masala, loolu yërmande la. Mais sa sëriñ doo wuutee moom ci dara. Su fekkoon ne sëriñam la, dana wax mu indi leneen ne lii moo wax, lii leneen la wax. Kon ay xarit leen woon di jëflante ñoom ñaar ci mbiru Yàlla. Maa ngi doon dugg ci ñett yi nga xamante ni mooy indi fitna fii ci Sénégal. Bi ci njëkk boobu la. Beneen bi ci tegu mooy diggante maam Borom Touba radiyallahu taala anhu ak diggante maam Alhaji Malick radiyallahu taala anhu. Seen diggante ak seen relation, nañ koy nettalee ca bureau ba ca Ndar, bu fekkee ne changé wuñ ko, bokk na ci luy indi fitna Sénégal. Muy ñaar. Beneen bi mooy
Comme maanaam naan sëñ bi moo julli woon foofu.
Sëriñ bi moo julli woon, ñii ñoo lekkoon xaj, nangam nangam, dugg na fii, jaar na fii. Loolu amul. Nen bàyyi loolu. Wax jooju nañ ko bàyyi. Su fekkee ne yow miy wax am nga loo wax, te bëgg nga réew mi, te bëgg nga def réew mi ñëpp nekk ci jàmm, ne di wax lu baax, da ngay wax ñoom ñaar lañ daan jëflante ci lu baax, te xam nga ko. Xam nga ko, ñoom ñaar bindante ni ay taggante di waxante lu baax. Su fekkee lu baax rek moo la tax a jóg, waxal loolu. Su fekkee Yàlla rek moo la tax a jóg, wala bégloo sa sëriñ moo la tax a jóg, nam daan jëflante kooku nga jëflante ko ak moom. Beneen bi mooy, beneen bi ma seetlu mooy télé boobu ñuy wax TFM. Tant que bàyyiwuñ seen émission boobu ñuy def quartier général, su fekkee bàyyiwuñ méthode bi, système bi nga xam ne ñu ngi koy doxalee ci bu koor gi ñëwee, ni ñuy doxalee seen quartier général, buñ ko bàyyiwul, bokk na ci lu yee fitna fii ci Sénégal. Mooy ñetti mbir yi, su ko Sénégal bàyyiwul, bokk na ci li yee fitna Sénégal.
D'accord. TFM ban erreur la ñuy def?
TFM erreur bi ñuy def mooy que ne dañuy invité sëriñ. Ci man sama gis-gis laay wax. Dañuy invité sëriñ ne ko waxal ci sa sëriñ.
Ak conférencier na ko waxal ci sa
Waxal ci sa sëriñ nangam nangam nangam, dara nekku ci tagg sa sëriñ. Loolu dara newu ci. Mais dama jàpp ne, yaa ngi dégg, suñ ko defee woon neneen, jël yonent bi wala wax ci koor wala wax ci leneen wala wax ci mag ñëpp wala luy doxale maslaha ci seen diggante, wax sa sëriñ dara nekk. Mais dama gis ne yooyu biñ ko commencé, yow xam nga bu baax li may wax, sénégalais yi itam xam ne li may wax. Tant ñett yooyu buñ koy def, da ngay gis ci internet bi ay saaga sax dafay xew ci biir internet bi. Ku nekk di wax ko, bu ñu invité kii tey laaj la, suba ñu jëli fi keneen waxat, suba ñu loolu affaire bu si sama gis-gis rafetul. Neen xool beneen méthode buñ ko defee te bàyyi boobu.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Ñett yi.
Parce que gis nañ bi mu invité Gana Messere mu waxtaan ci Serigne Touba, ba ca topp mu invité benn conférencier Tidiane. Internet bi ñoom genre rivalité, genre concours lañ ko def.
Très bien.
Kii moo ëpp ay nit.
Très bien.
Kii moo ay millions, kii moo ëpp taalibe.
Waaw.
Est-ce que ñoom tamit nekkul ne nit ñi ñoo war a am benn esprit de dépassement? Maanaam xool leen télé bi di proposer, ñu am ñoom liñ ci jaar, ñu jël ci li ci positif, li ci am njëriñ.
Waaw, xam nga télé bi moom moo ëpp doole nit ñi. Du nit ñi ñoom ñooy xool, ñoom ñooy changé, mais télé bi ñoom ñooy changé. Buñ gisee ne lii suñ ko defee dafay indi leneen, comme ni nga ko waxee. Su fekkee ne dafay indi loolu, ñu bàyyi ko. Parce que du nit ñi ñoom ñooy changé. Boo toogee ci télé bi mooy ki nga xam ne moom moo taxaw pour jàngale. Kon moom mooy ki nga xam ne moom bu gisee ne lii dafay indi leneen rek, te loolu da koy indi parce que ñun ñëpp xam nañ ne mu ngi koy indi. Yaa ngi dégg, kon mu bàyyi ko dem seet beneen méthode. Sama gis-gis ak sama xalaat laay wax noonu. Loolu ñett yii ma wax ne suñ ko bàyyiwul, diggante maam Alaaji Malick ak maam Alaaji Abdallahi, nañ ciy wax li am. Diggante maam Borom Touba ak maam Alaaji Malick ca bureau ba ca Ndar, nañ ciy wax wax ju rafet. TFM seen quartier général bi ñuy def ci koor gi, système bi ñu koy defee nañ ko changé, xam ne dafay indi fitna. Beneen système bu ñu am, beneen système bu ko gën moo gën. Lii mooy indi jàmm ci réew mi. Bu fekkee nag lam bind ca téere ba, bu fekkee noonu la ko defee, loolu moom amul. Loolu amul.
Mooy Iba,
Mooy professeur Iba Der Thiam.
D'accord, parce que loolu c'est très important nit ñi taxaw ci, parce que dañuy bindaat histoire Sénégal. Mu seq ak yeneen professeur ay nit ñi am solo. Donc jaadu na, donc lépp loo xam ne leerul wala nit ñi jàpp nañ ne ni ñu ko xalaatee ñoom ba bindee ko noonu demeewul noonu. Baax na ñi leeral ko, ñu waxtaanee ko.
Waaw, parce que li may wax nii, li tax ma wax ko, dama dégg ci doomi Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, muy Baye Mbaye MC. Déglu naa mu def benn vidéo, def déclaration, adressé ko président de la République Macky Sall, di ko wax ne ko neen bàyyi loolu, neen arrêté te loolu ñu bind buñ ko def ci bibliothèque bi, parce que suñuy sët sëtaat dañ koy jàng te loolu amul. Maam Alaaji du taalibe kenn ci Sénégal. Cheikhu Tidiane mooy taalibeem mubasharatan, maam Alaaji, maam Alaaji. Dégg nga? Maam Alaaji baayam moo ko jàngal. Baay Ñas laaj neen ko ca Al Azhar ci ajam gu njëkk, nee na bi mu demee di wax ci xam-xam, boroom xam-xam yi dajee ne ko, benn boroom xam-xam tëbee fa ne ko: "Yow sa xam-xam bu réy bi fan nga jàngee ci Azhar te xawma la?" Bàyyi ne ko: "Man musumaa génn sama kër baay jàngi." Ñu ne ko: "Kon sa baay Al Azhar la jànge?" Mu ne ko: "Sama baay, baay ma ko jàngal. Sama baay boobu itam baay ma ko jàngal." Baay mooy ki nga xam ne, Maam Alaaji mooy ki nga xam ne juróomi maamam wala juróom-ñaari maamam yépp mësuñ génn seen kër baay, fa leen jàngee. Moo tax woykat bi di woy baay ne mësta jóg kër baayam taraw ci lislaam. Benn sëriñ mosu fee wax ne dem na daara. Amul benn sëriñ bu mos a wax ne, dégg nga, Jàngal naa Baay Ñas.
jàngal naa Baay.
Te man dama jàpp ne, Babacar, dama jàpp ne mbir mi du affaire Maam Alaaji Abdoulaye. Waaw, man dama jàpp ne mbir mi affaire Baay Ñas la.
D'accord.
Waaw, mbir mi Baay Ñas la. Parce que Maam Alaaji moom moo jur doom boo xam ne kenn dootu ko jur ba ilaa yawmil xiyaamati, mooy Maolana Cheikh Ibrahima. Moom mooy ki nga xamante ni international la, parce que moom mooy xalifatullaahi fil ardi, moom mooy xalifa Yàlla bi ci kaw suuf. Yaa ngi dégg? Xalifa Yàlla dafa am juróomi mbir yoo xam ne soo dee xalifa Yàlla rek dafay dajee ci mbir, dafay dajee ci yow. Kum dajee ci yow yaay xalifa Yàlla, kum dajeewul ci yow doo xalifa Yàlla. Bi ci njëkk mooy da nga naan man la. Dégg nga? Mawhibatan min Ahmadil Adnaani. Moom wax na ne moom la, moom mooy xalifatu Tijaani. Te loolu may la bu jógee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi dañ lay weddi, su fekkee da nga ko wax te weddi wuñ la, du dëgg. Dégg nga? Beneen bi buñ la weddee dañ lay dàq nga gàddaay dem sanc dëkk. Baay Ñas def na ko. Beneen bi mooy da ngay wax ci Yàlla lu kenn dul wax. Baay mooy njëkk a jénne xam-xamu man maay Yàlla. Loolu kenn mosu ko wax ci àdduna.
Ba pare indil ko lay ci alxuraan. Man maay Yàlla ba léegi mu ngi të sëriñ si. Waaw, moom moo njëkk a wax indi xam-xamu xam maarifatu billahi. Beneen bi moom mooy yaay dàq si jamono. Ba tey ba bis ni ki Yàlla tey Maulana Cheikh Ibrahim moo dàq si jamono. Ku ko weddi rek jëlal sa photo, nga jël photo bàyyi nga collé ko, nga taf ko ci internet bi, nga commenté, nga laaj maag kii ku dàq. Su fekkee gis nga ne moo la dàq, nga jël sa photo bàyyi, dégg nga, wala nga jël sa photo maam nga collé ko, nga tapp ko ci internet bi, nga xool ku dàq. Ba bis ni ki Yàlla tey moom moo dàq si jamono. Lii moo daloon yenent bi. Yenent bi dafa ne man la inni rasulillahi, ñu weddi ko, mu gàddaaya Màkka dem Medina, mu wax lu kenn waxul te mooy alquran, te bis mi ki Yàlla tey moo dàq ci àdduna. Moo dal Cheikh Tidiane, moo dal Adama alayhi salaatu wasalaam, moo dal képp ku mës a nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf. Léegi nag affaire bii bu amee ci biir kër maam El Hadj Abdoulaye dafay indi jalous, dafay indi firaange, dafay indi nangam nangam. Yooyu moo indi problème bi si sama gis-gis man, lii moo indi problème bi, mais lii warul indi problème. Wa anna al fadla bi yadillahi yuti man yasha. Yàlla moo yor ngëneelam, moom moo koy jox ku ko neex. Jël na faydu bi teg ko ci loxol Mawlana Cheikh Ibrahim. Wa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur. Loolu la Yàlla def. Kon nen bàyyi problème yi ak jafe-jafe yi ak fitna yi ñuy indi ci réew mi. Wax mosoon naa def benn vidéo wax ci ne liñ war a laajte ak liñ war a wax ci lu dul histoire dafa bari. Xam nga histoire dañ ko daan def, Babacar, pour indi jàmm. Soo jigoon mag di la nettali histoire u démb, sa diggante maam ak sa nangam, daraan yee jàmm pour ñaar ñu réere woon, ñi gindeeku ba nekkaat benn, xam ne ay mbokk leen. Mais histoire bu fekkee ne dañ koy nettali muy commencé di indi fitna, da nga ko war a bàyyi. Nee naa tariqa tijaan liñ ci war a laaj bëri na. Lan mooy xatmiya? Lan mooy katmiya? Lan mooy mazahir? Lan mooy azalaat abadaat? Lan mooy nisab? Dégg nga? Lan mooy nubuwa? Lan mooy wilaaya? Lan mooy ëwul? Lu tax Yàlla ne man maa njëkk? Yooyu ay question la, na ko taalibe yi laaj seen sëriñ si. Na taalibe yi laaj seen sëriñ si xam-xam te bàyyi di leen laaj ay détails diggante maa laaj Abdoulaye maa laaj Malick. Loolu ko képp ku bëgg xam-xam da ngay laaj ci xam-xam, boo bëggee Yàlla da ngay laaj ci Yàlla. Jawaahirul Maani téere la boo xam ne Cheikh Ahmad Tidiane moom moo ko bind, di ci déclarer, di ci wax affaire xam Yàlla. Képp kuy Tijaan war ngaa jël Jawaahirul Maani nga concentré aussi di ko lire, di ko laaj sa sëriñ, di ko wax lan la, lu tax Cheikh Tidiane wax nangam, lu tax Cheikh Tidiane wax taati faydatu, lu tax Cheikh Tidiane firi nii aaya bi, lu tax mu waxee nii hadis bi, lu tax nangam nangam nangam, lan moo tax Cheikh Tidiane ne ëzal, lan moo tax Cheikh Tidiane ne ëbët. Yii la sëriñ si taalibi bu am fayda am fulla, dégg nga, yii nga war a laaj sa sëriñ te bàyyi détail diggante maa laaj Abdoulaye ak maam ak yi, parce que loolu amul, parce que loolu bu demee ba yee fitna, nettali ko amatul njëriñ. Waaw, maa ngi dénk mbokk yi nga xamante ni samay mbokk taalibe leen te ñuy ak taalibe, nañuy wax ci xam-xam tey laajte ci xam-xam te bàyyi yee fitna. Téere boobu ñuy wax ne daf ko bind di wax ne maam Alxaaji Malick moom mooy sëriñu maam Alxaaji Abdallahi, loolu bu fekkee ne moom moo ko def amul. Loolu amul, loolu demeewul noonu, amul.
D'accord. Moom nag génn na def na ci ay leeral ne xëy na bokk nit ci école ne veut pas dire que mooy sa sëriñ wala ngeen bokk gis-gis. Moom xëy na noonu la ko jàppee. Est-ce que kon xëy na kii bee jotul leer lool lool?
Waaw, peut-être mën na nekk. Loolu mën na nekk. Li mu wax moo tax ma ne la bu fekkee moom moo ko bind. Bu fekkee ne moom moo wax loolu, loolu amul. Xaw ma nag moo ko bind wala bindu ko, parce que liiruma téere bi, mais déglu naa te si ñi ma déglu ay kilifa leen ñu wax ne loolu moo am, loolu la bind. Looloo tax ma sukkandiku ci li ma wax. Bu fekkee loolu la bind amul.
La